Jërëjëf, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam, di njëkkante itam comme njëkkante ak comme ni ngeen ko waxee ak waxtu wi. Tey li ñu fi dajeel vraiment, dama defe ne xanaa bu ñu demee ba ñuy inaugurer poste de santé de Ndondol, xaw ma lan la ñuy defati, parce que li ma fi gis tey ci case de santé, c'est la première fois. Inauguré nañ case fu nekk, mais lii mosuñu koo gis. Kon loolu dafa am lu mu wone. Loolu lu mu wone mooy lan? Du ma ci delluwaat ndax Serigne Abdou Lahad sang bu tedd wax na ko, Serigne Abdou Hakim bi njëkk a wax wax na ko, mooy engagement communautaire. Engagement boobu mooy maanaam gunge sa askan, bëgg sa askan. Loolu dootuma ci wax parce que li ñu ci wax moom teg ko ci ay addis yu yonent bi yu leer, amatuma lu mu ci wax. Mais ma bëggoon a rappeler rek. Kon xanaa ci affaire technique bi laa jëm. Case de santé, bu ñu xoolee ni mu bindoo, santé ni mu bindoo, dafa am fi gën a suufee, mooy ñun ñi nga xam ne ñoo nekk niveau périphérique, ak fi ci topp muy région bi, ak fi ci topp muy niveau central, ba di dem ba ci hôpital yu mag a mag yi. Kon case de santé la ñu am Ndondol. Case de santé boobu dafa am nu muy doxee. Nu muy doxee mooy lan? Benn ASC ñu koy wax, maanaam acteur de soins, acteur communautaire de soins, ACS, moom moo fi nekk ak beneen boo xamante ne lan lay def, matron. Non, normalement ñaar ñoo fi war a nekk. Ñaar ñooñu lu tax? Ci dëkku diine lañ nekk, donc dafa am teggin boo xamante ne bu fekkee jigéen moo ñëw, jigéen moo gën si moom, loolu dañ koy taamu. Waaye nag gis nañ fi poste yu bëri yoo xam ne infirmier kese moom moo fa nekk, te dina fa def ay accouchement, def fa lépp. Donc ci paquet bi nga xamante ne moo war a nekk fii, li ñu war a def fii ci case bi lan la? Di nga am formation boo xam ne ñun ñoo la koy defaral. Am nga loo indi ba pare, mais ñun dinañu la yokkal sa formation. Docteur mu ngi nii moom tamitam, dama foofu sax laa waroon na njëkkee, parce que dafa am liggéey bu bari boo xam ne def na ko ci avant bés bi di ñëw, te bët bu set mu ngi jokkoo ak ñun nu ñuy def, lan la ñuy def ak case Ndondol la ñuy def, mën na ko fexeel case bi ubbeeku. Yàlla dogal na tey case bi ubbeeku na, waaye li ñu fi war a def ci turu docteur Kane bi nga xamante ne moom moo fi war na teew tey, waaye yaram mu sutaate moo tax ñëwul, mooy médecin chef de district. Man maay superviseur de soins de santé primaire, yor tamitam santé communautaire ci district bi. Mais normalement bu ñu waxee accouchement, dafa am accouchement yoo xam ne moom moo war a ñëw fii. Bu ñu toogee tey nag ba ñu gis ne jigéen ñëw na fi, ki fii nekk muy ASC bi wala matron bi bindal ko kayit ne ko demal Mexe Lambaay. Bu leen jàpp ne xam-xamam dafa gàtt, déedéet, xam-xam bu bari la yor, parce que loolu lañ ko sant. Daa am fu mu war a yem ak lu mu war a def, lépp dañ koy tënk ba mu leer nañ. Kon daa am fu mu lu mu war a def, te lu muy def dañ koy bind ci kayit ne ko yow bu li kii bu ñëwee nii ngay def, mu warul def lu ëpp loolu. Wante su ma waxee tamitam ci garab yi, am na foo xam ne loolu la mën a am, am na loo xam ne mënu koo am. Am na garab yu fi war a nekk, am na garab yoo xam ne waruñu fee nekk. Toujours tamitam ci seen population, Maguette mu ngi ne du ma weddi, am na ay indicateur. Lu ñuy wax indicateur mooy lan? Maanaam suñu jëlee nattukaay ci population bi lañ koy natt, te yéen ci population Maguette ngeen bokk. Wante dañoo gis ne ñu bëri duñu fréquenter foofu, ce qui fait que moom ay indicateur am day wàcc te day liggéey ba dee. Ndax la lu tax ki war a accoucher, ki ñu war a ñàkk, daa am fu mu war a dem, daa am fu mu bokk. Donc nee leen di dem di utiliser poste bi. Te loolu utilisation poste bi dama koy njëkkee fii ci case bi. Case bi buñ ko fi def tëj ko pour ay mala di fi ñëw di fi dugg guddi di koy, parce que kenn nekku fi, déedéet. Dañ ko war di utiliser normalement, parce que am na paquet boo xam ne moom lay war a def, que moom xam na ko bu baax a baax, moom mu ñu fi teg xam na ko. Kon ci gàttal daal, dama bëggoon tamitam rappel, parce que te gis naa ne adduna bi yëpp ñu ngi wax waxu feebar bi fi nekk, mbas mi jógagu fi de. Te seetlu naa ne ñu ngi dugg ci période boo xam ne ay ndaje yu bëri dina am yu mel nii ak yu ko ëpp. Donc nañu fexe jàppaat ci mesure de barrière, maanaam fexe ba nit ñi di takk masque, di raxasu, parce que feebar baa ngi fi. Maguette mu ngi nii, sànq lañ ko doon waxtaanee, Bambey mu ngi commencé enregistré waat ay cas. Donc kon ça veut dire que feebar bi mu ngi fi.
Àdduna bi yëpp gis nañ ko. Yéen a ngi dégg ci rajo bi jógee ci ay 10, ay 50, 100, ba ñu ngi ci léegi ñu àgg 1000 cas par bés. Kon nag ñu ngi fii, xanaa ñu rappeler leen ko te wax ne wax dafa Yàlla bëggoon nañu wax lu ci ëpp, lu ci ëpp lu bëri. Yéen jeunes yi, am na lu ma leen sas, mooy seen engagement bi ngeen am ba def lii nii nii. Fexe leen tamitam ba am engagement boobu ba jigéen ñi nga xam ne ak képp koo xam ne da ngaa bëgg a utiliser santé, mu jaar ci case bi dem ci poste Mekhe, parce que loolu moom moo ñu yitteel. Ñu ngi sant tamitam mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu santé bi, ci bàjjan yi, relais yi, parce que kenn amul seen pay, kenn du leen fay, te guddi ak bëccëg ñu ngi ci. Kon ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm. Ci gàttal loolu rek laa ci bëggoon wax. Wasalaam.
Jërëjëf.
Tàccu leen, dégguma dara de, tàccu leen.
Yow daam, loo def ci Ndondol ci lu baax doyul. Yow daam, loo def ci Ndondol ci lu baax doyul, loo def ci tund wi ci lu baax doyul. Lu baax nga fi war a def, lu baax nga fi war a wax. Sa papa yoroon rajo bi léegi war ñun ñëpp ban dem ci Yàlla. Kon kenn ku nekk na nga mane. Sa baay yoroon micro bi léegi waar ñun ñëpp ba ñu nelaw. Ku ne sam xel dem ci sa borom. Liñ fi daje li muy neex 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 yóbbu noonu ci Yàlla léegi nu dellu si waat. Kon yow boo demee jiite mbooloo mi, ñu jox la parole fii, lu war nga war a def. Kon loo def ci lu baax du Yàlla sa fan gudd.
Jërëjëf.
Maa ngi ci mboolem dem yaa ngi mu Yàlla dem yàgg.
Jërëjëf Baye Gaddu.
Monsieur le maire de la commune de Lambaye, monsieur le chef du village de Ndondol Kodou Ngoye, monsieur l'imam du village de Ndondol Kodou Ngoye, monsieur le médecin-chef du département de Bambey, chers agents de santé, honorables invités, vous me permettrez de citer monsieur le maire, Dr Assane Ndiaye, ici présent avec sa délégation. Vous me permettrez de citer également monsieur Sidi Diouf et sa délégation ici présent. Vous me permettrez aussi de citer monsieur le directeur de l'école élémentaire de Ndondol et monsieur le directeur de l'école élémentaire de la case des tout-petits de Ndondol et monsieur le directeur aussi de l'école Al Azhar de Ndondol Kodou Ngoye. Chers habitants du village de Ndondol Kodou Ngoye, population de la commune de Lambaye. Au-delà des remerciements chaleureux et émus, je voudrais vous témoigner, honorables invités, toute notre gratitude de vous accueillir ici à Ndondol Kodou Ngoye. Cette journée consacre plusieurs années de travail, de réflexion, de doute parfois et d'engagement associatif. Mesdames et messieurs, vu que les habitants de ce village sont confrontés à de grandes difficultés d'accès géographique à des services de santé en raison de manque de moyens de transport, des longues distances, des pistes accidentées, surtout pendant l'hivernage, les femmes du village ont eu l'idée de construire une case de santé à travers les différents groupements de femmes. Ce moment coïncida à la mise en place d'une association dénommée And Taxawu Ndondol qui regroupe des jeunes, des femmes et des adultes qui adhèrent à un projet de développement du village, du domaine de l'éducation, de la religion, de la santé, du sport, aux œuvres sociales, aucun domaine n'est laissé en rade. Ainsi, l'association And Taxawu Ndondol, dans sa volonté d'améliorer la santé des habitants avec l'aide de la commission chargée de la santé, s'est résolument engagée à soutenir l'idée émise par les femmes du village de construire une case de santé. Ces femmes qui nous rappellent celles de Nder méritent tous les honneurs. Aujourd'hui, nous avons l'immense plaisir de procéder à l'inauguration de la case de santé de Ndondol Kodou Ngoye, construite et équipée par l'association And Taxawu Ndondol et les habitants du village. Cette case de santé devra permettre d'assurer une prise en charge des problèmes de santé primaire des habitants du village et des villages environnants, en particulier dans la lutte contre la mortalité maternelle et infantile, mais aussi dans la lutte contre les maladies en général. Nos remerciements à toutes les femmes du village, à tous les membres de l'association And Taxawu Ndondol, à toutes les forces vives du village. Nos remerciements également à l'infirmier chef de poste de Mekhe et celui de Ndiakalak pour leurs efforts consentis pour la réalisation de cet édifice. Mesdames et messieurs, chers agents de santé, chers habitants du village, Après avoir entraîné un tel investissement, il nous faudra veiller à son entretien ainsi qu'à la maintenance de ses équipements. De même, nous invitons les autorités du département de Bambey, en l'occurrence ceux de la commune de Lambaye, à apporter leurs appuis à cette nouvelle structure sanitaire, mais aussi nous lançons un appel au gouvernement pour l'agrandissement et le renforcement des équipements de cette case de santé. L'association And Taxawu Ndondol, après la construction de l'abri culturel, des travaux de réfection de la mosquée, a pu aujourd'hui réaliser l'un des plus grands besoins de ce village, qui est cette case de santé. Ainsi, nous appelons tous les habitants de ce village de venir participer aux activités de l'association, car son seul et unique objectif est le développement de Ndondol Kodou Ngoye dans tous les domaines éducatifs, sanitaires, sportifs, culturels, social, etc. Je ne saurais terminer sans remercier tous les habitants du village, plus particulièrement les membres de l'association qui, matin, midi, soir, ont consacré leur temps, leur force et leur argent pour la réalisation de ce projet. Je vous remercie de votre aimable attention. Ngeen may ma rek ma def ay baat ci wolof, di ko tàmbalee ci suñu sang bu tedd bi, Serigne Abdoul Ahad Mbacké, di nuyu itam monsieur le maire ak délégation yi fi teew yëpp, muy délégation monsieur le maire, monsieur Assane Ndiaye, ak délégation monsieur le maire, monsieur Sidi Diouf, di nuyu itam médecin chef, di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di wax ne ginnaaw cant ak ngërëm goo xam ne amal nañ leen ko ci accueillir leen fii ci suñu bés bii di Ndondol Kodou Ngoye, ci bés bii nga xam ne dafay darajaal suñuy ati yëngu-yëngu ci booloo, ci xalaat, ci naka la ñuy def ba mën a taxaw dëkk bi. Dëkk bi nga xam ne itam amoon na jafe-jafe lool ci accéder ci bërëbu fajukaay. Dëgg la naam, bërëbu fajukaay yi fi nekk soriwuñ ñu lool, waaye ñàkk ay yoon yu xaw a doy waar, surtout bu nawet jotee, tax soxna yi nekk ci dëkk bi amoon bëgg-bëggab taxawal fi bërëbu fajukaay. Bëgg-bëgg boobu nag yemoo gi tam taxawaayu association bii di Ànd Taxawu Ndondol, nga xam ne dafa dajale doomi dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ngir ñu àndandoo mën a taxawu dëkk bi. Ci lañ ko jaaree ci suñu mbootaay, ci suñu benn bànqaas boo xam ne moom la ñuy wax suñu commission santé, nga xam ne moo yore wàllu woowu, daal di ànd ak jigéen ñi ba mën a taxawal bërëb bu am solo bii. Association bi nag, Yàlla dogal na aussi mu am taxawaay yu am solo yoo xam ne am na ko ci dëkk bi, muy tey jii defaraat jumaa jee ba mu mel ni mu war a mel, muy itam defar mbaar ca pénc ma. Tey jii nag muy taxawal bërëb bi nga xamante ne bi mun nañ ne bokk na ci bëgg-bëgg yi ëpp solo ci dëkk bi, ndax ci ni ma ko waxee léegi, doonoon na jafe-jafe lool ci dem accéder ci yenn bërëb yu fajukaay yi ngir yoon yi ak yooyu, ndax ku kenn ku nekk xam na ne wéradi du tàggoo, te am na wéradi yoo xam ne surtout jigéen juy matu, tey jii nga bëgg ko teg ci saret war a dem ak moom ci yenn barab yi, dana doon jafe-jafe jafe lool. Loolu moo tax jigéen ñi kon amoon bëgg-bëgg bi. Di leen sant bu baax nag, jigéen ñooñu nga xam ne ñu jara njukkal lan, ndax ay jàmbaar lan, ndax liggéey bi ñoom ñoo ko sumb, ñu ñëw àndandoo ko ñoom ba tey jii Yàlla suñu Borom dogal mu mel nii mu mel. Di lancer appel itam ci autorités yi nga xam ne yëpp teew nañ fi, ci lépp loo xam ne lu ñu mën a jàppale, ndax barab bii de waa dëkk bi ñoo boole seeni doole, seeni dërëm, taxawal ko ba mu mel nii mu mel. Matériel bi nekk ci biir itam, waa dëkk bi itam ñoo ko ànd taxawu ko ba mu mel nii mu mel. Kon ñu ngi lancé ci autorité yëpp, monsieur le maire ak kilifa yi fi teew yëpp, ci gépp jàppale gun ñu mën a jàppale ak jotal itam ci gouvernement bi ak fépp rek kuñ ci mën a jàppale ba nu gën koo yokk ak itam dimbaluñ ci bu baax. Di ñaax itam waa dëkk bi, muy jigéen ñi, ñu jàpp barab bi itam bu baax a baax, ndax jàmbaare nañ lool, waaye li ñu dese ci kanam moom moo ëpp solo. Sa mooy taxawu dëkk bi, mooy taxawu ko. Taxaw bi kenn bu ci nekk nag amee nga ci responsabilité boo ci amee, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Ndax li médecin chef bi wax, defe naa ñëpp dégg nañ ko, mooy que ni jaaduwul kenn ñu def lii ba pare te Yàlla dogal mu mën a mucc ayib ba mën a mel ni mu bëgg, ñu ko fay romb di dem feneen. Suñ ko fiy romb rek, nañu nekk ba kii nga xam ne mooy spécialiste bi fiy nekk joxe ndigalal ñu jàllale ko feneen, ñu dootuñu ko fa jàllale. Kon loolu ñu ngi ciy lancer appel baax a baax, kenn ku ci nekk def ko muy sa yëf, kenn ku ci nekk itam def ci itam Ca li nga man. Su ko defee itam du ñu jeexal ci lancer appel ci jeune dëkk bi yëpp, ñu ñëw jàpp ci association bi, ndax wax naa ko léegi, bëgg-bëggam lenn rek la, mooy taxawu dëkk bi ci wàll yëpp, ci lépp loo xam ne lu koy sagal la, muy loo xam ne lu koy jëmale kanam. Kon ñi ngi lancer appel ci dëkk bi yëpp, ñu ñëw jokk ci association bi, su ko defee ñu mën a àndandoo mën a taxaw dëkk bi. Di sant bu baax itam ñi nga xam ne ñëpp adhéré nañ ci association boobu, ndax wér nañu ne te ku nekk ci dëkk bi xam na ko, ñi ngi jaay seen doole, ñi ngi jël seen alal, ñi ngi del seen ak jot di ko def ci dëkk bi. Te lim naa ko léegi, muy ay réalisation yu am solo yoo xam ne amal nañ ko ci dëkk bi. Kon loolu lépp nag dafay jar ñu gën cee def ab taxaw seetlu ba kenn ku ci nekk ñëw wuy si ci, su ko defee taxawaay bi la ci war nga mën ko ci def. Di jégaluwaat bu baax kàddu yi nag, di wàcce foofu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu nee bise ko lu mbooloo mi bari bari mooy doon dagg ko. Loolu tax ne du ñeete ak kanam, waaye mbooloo mi fi ne ñëpp, mbooloo mi fi ñëw ñëpp la. Kon na ngeen xam loolu. Sànq dama leen di mbir mi dafa ala doome, dafa surtout gàncax. Waaw, kon monsieur le maire téye ko.
Ba kenn du la gis ko. Yow lii doo jëlaale kii.
Ana kay tourné ni, waaw, voilà. Jëlaale leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Amiin yaa rabbal aalamiin. Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Sang bi Mbàkke moom yëf yi. Bala sa moom yëf yi. Yàlla fi yàgg. Man de maa ngi koy bàyyi xel de pourtant. Tàccu leen kon. Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen.
Kon ñu demaat jël place. Allo.
Jërëjëf. Jërë ngeen jëf.
Sidi sama waaji sa ñaali way sa maam gal gaange. Daaru Minam lay tere war ma Sidi Diouf sa ñaali way sa maam.
Merci.
Bilaay Sidi Diouf Samba Lat Ndeela Mbay mi ci sowe mi jaan ngoone jeey. Samba ma jàpp xayaan ba ca Lambaay. Jaraaf Maalikumba Nooro xaagaan gi lat kumba siga mi ci beqan gi ci tëngi géej. Samba Lat Ndeela Mbay li
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
Ko may sa maam nga nangu li Bamba may sa maam.
Bul ma yëngal.
Ñeenti xuba seere sangala.
Jërëjëf. Auzu billahi samil alim min iblis shaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi azmahin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyoo bi gën a rafet, gën a tedd te gën a matale diggante jullit ak mbokk jullitam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Ñi ngi teg nuyoo boobu ci loxo sunu sëriñ, xam naa jóg na léegi, Sëriñ Abdul Ahad Mbacké. Monsieur le maire, permettez-moi quand même, dama fi am sama boroom boo xam ne balaa ma lay tudd, xam naa di nga ma may ma tudd ko, parce que sama sang la. Te boo amee jaam bu seer da ngay sonn, te man damay jaam bu seer, te toujours moom daf may contenir. Mut Soose Njaay la tudd, mooy sama sang, mooy sama borom. Ma bëggoon ko nuyu bu baax a baax a baax. Monsieur le maire, maa ngi lay nuyu bu baax, ñi ngi lay sant bu baax tam di la gërëm. Taxawaay bi rafet na, am na solo. Lii rek la ñu soxla ci exécutif local. Monsieur le maire docteur Assane, maa ngi lay nuyu également.
Di la souhaiter bonne chance. Waaye nag mënul baax parce que maa xew. Affaire bi man la. Mënul baax, man maa xew, Sidi la. Bi yoon na ma ko daan waxe rek, dama daan fo ak yéen, di kaf ak yéen ba bis bi ñëw ma yenuwaat leen ba ca kaw dóor ci suuf. Bi yoon nag lay nekk, incha Allah. Voilà, monsieur le maire dina ma jégal ak docteur, xam naa samay kilifa lañ. Di nuyu chef de village, di nuyu chef district sanitaire bu Bambey, di nuyu monsieur le président de l'association, mon ami et frère Dame Fall Diouf, di nuyu maire Bambi Gueye, di ko jox nuyoowu soxna yépp. Kaddu yi du gudd. Di nuyu nag délégation bu forte bi ma àndal. Man ci tudd rek Moussa Mbow ak le professeur Ibou Sey Ethiengo, l'enfant chéri de Ngouye. Di nuyu képp koo xam ne rek teew nga fi. Li ma bëggoon wax rek mooy lii dañ ci am part de responsabilité, ñun askan bi, mais également autorités yi dañ ci am part de responsabilité. Part de responsabilité ñun askan bi ñu ci am, defe naa ne le médecin chef wax na ko léegi, waratuñu jéggi fii di dem fenn, parce que mbir aussi lii moom ak jàkka moo yem. Taaru jàkka nekkul tabax ba mu yegg nga tëj, taar bi mooy di ko feesal di fa julli. Directeur, defe naa xam damay jàng, mais defe naa xam nga li may wax. Lii aussi noonu la mel, nekkul ni nañ koy tabax bam ne ñoŋ ñu di ko fi romb nag di dem feneen. Nañ ko gëm-gëm ñi fi nekk. Loolu moo koy suqali, te c'est le cas à Ndiakalak. Monsieur Ndiaye la, defe naa ne gëm seen bopp, gëm mbir mi foofu, gëm ko moo tax ñu toll fii ñu toll. Et dans le PDD bi nga xam ne moo nekk plan départemental de développement bi ñu établir fi conseil départemental dans l'arrondissement de Lambaye, Ndiakalak boobu moom rek lañ fi jël pour bu ñu amee ay moyens ñu def ko centre de santé. Lan moo tax? Ay résultats moo tax. Ma bëggoon wax monsieur le maire li nga xam ne moom en tant que exécutif local moom moo la fi xaar. Je ne sais pas si voté nga sa budget wala déet. Ñun en tout cas au niveau du conseil départemental def nañ ko ba pare, mais dama bëggoon su fekkente ne di nga ko def diggante campagne beeg lii, parce que xam naa ne fi mu ne moom yàkkamti nga, waaye dama bëggoon soo ko mënee def balaay booba nga dugal ci mur de clôture case de santé bi, nga xam ne kum fi fekk, bu dee yow la su neexee sunu borom, su dee docteur Assane la bu neexee sunu borom, su dee Sidi la bu neexee sunu borom, bu dee kum man di doon parmi les sept candidats mu fekk fi loolu, donc mu exécuter ce budget là. Je pense que c'est important. Donc j'attire votre attention ci loolu, te defe naa lu faisable. Monsieur le maire, mënuma wax won case de santé bi ginnaaw jàkkaarloog école primaire bi te waxuma ci. École primaire bi, en termes de résultats au niveau départemental, toujours mooy jël troisième. École primaire bi, en termes de dimension, tey benn école bu ko fi ëpp ci Lambaye amu ci. 12 classe te mu ngi nii nag yeeg fu ne dafay jaar. Je me rappelle, monsieur le maire, sama doom dafa mës a ñëw ne ma: "Papa, kere dañuy jàng ba mu yàgg, benn dof dugg ci biir classe bi, daal di ne front contre la table." Ndeysaan, gaañu na fan yi, mooy le gars de ceeb la, Modou mu Diop, ndeysaan, na ko Yàlla yërëm, Abdou Sey, Abdou Sey bu Njeng. Yéeme na. Et s'il était dangereux, bu fekkonte ne moom dafa nekk ci ay crise yu doy waar, donc mun na gaañ xale, mun na gaañ maître bi, mun na indi jéyee yoo xam ne. Kon monsieur le maire, li ñu jàkkaar loolu mu ngi nii. Dama la koy wax, dama la koy wax docteur Assane, waaye surtout nag dama koy wax sama bopp, parce que man gëm naa ne maa koy defar.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Rahmaani rajim, bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di nuyu sëñ bi, ñu ngi lay nuyu Mbàkke, di nuyu chef de village, di nuyu notable yi ci dëkk bi yëpp, di nuyu aussi suñu mbokki politiciens yi ñu fi fekk. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu Ndiaye, di nuyu docteur Assane, di nuyu Sidi Diouf, di nuyu aussi suñu mbokku politiciens yi ñu fekk yëpp ak délégation yi ñu àndal. Vraiment di rafetlu aussi teewaay bi, di kontaan bu baax a baax ci waa Ndondol, di rafetlu aussi tey lii ñu fiy inauguré muy poste de santé, ndax nit bala moo am dara dafa am wér. Lépp looy am rek wala nga di ko wut, day fekk nga wér ba pare. Te jóge dëkk ak dëkk di jëgaani am pàcc, même boo sibroo jóge dëkk ak dëkk wala boo waree seet saw yaram, boo ko bëggee def dëkk ak dëkk day metti ak naaj wi, surtout boo amul waruwaay. Moo tax lii vraiment lu rafet la. Di ñaan Yàlla aussi lii yokko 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 ba dem ba doon centre de santé. Vraiment ñu ngi remercier aussi suñu naataango bi ñu fi fekk di El Hadj Mbaye. Vraiment moom it bokk PASTEF, moo ñu invité ci journée bi en tant que coordonnatrice su PASTEF dans la commune de Lambaye. Ñu koy sant bu baax, El Hadj, di rafetlu liggéeyam ci biir PASTEF. Période bi ñu toll nii nag, tey la 8 di ouverture campagne électorale bi. Vraiment ñu ciy ñaax monsieur le maire, di ñaax aussi suñu mbokk politiciens yépp, ñu def ko ci jàmm, def ko ci salaam, ndax ñun Pastef ñu nit ñu ngi ci terrain bi. Incha Allah dañoo fas yéenee battre campagne comme ñëpp, ndaxte ñun Lambaay la ñu juddoo, Lambaay la ñu dëkk, suñuy maam ba suñuy maamaat amut leer lu ñu rax lu dul Lambaay. Kon ñun Lambaay ñu ñor. Ñun nag ñu ngi bokkoon coalition Yewwi Askan Wi, ñun waa Lambaay, ndax Pastef la ñu bokk. Waaye nag gis nañ ci ay jëf yu sew yuñ ca jëf ba rocci ñu ca coalition Yewwi Askan Wi. Te foog naa coalition Yewwi Askan Wi, premier parti bu ñuy wax parti Pastef la bu Ousmane Sonko. Ndax nag lu ñu mën a wax fi mu ne, Ousmane yëngal na jamono. Loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg. Waaye nag loolu du yàq ci sunu engagement dara. Incha Allah tey la ñu gën a décider liggéey ngir commune Lambaye jëm kanam. Képp ku fi nekk aussi te am taxawaay bu am solo, incha Allah dinañ la gunge, ànd ak yow liggéey ba Lambaye émergent jëm ca kanam, incha Allah. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp bu baax.
Maa ngi leen di nuyu ku ci ne turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi suñu sang Serigne Abdou Lahad Mbacké, di teg ci nuyoo bi monsieur le maire. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu le président de l'association Ànd Defar Ndondal ou Ànd Defar Ndondal, Taxawu Ndondal, je m'excuse, di nuyu responsable politique yi fi teew, di beral nuyoo sama rak, mi ngi sànni xeer, mais c'est de bonne guerre. Ñun li ñuy wax rek mooy ki mu gën ci moom daal, yan na ko ko Yàlla jox. Jërëjëf. Donc Sidi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar ak délégation bi nga àndal yépp, di nuyu sama jarbaat, sama goro Fat Faye, ñu ngi lay nuyu ak délégation bi nga àndal, waa PASTEF, di nuyu délégation bi ma àndal aussi, man cee ràññee le premier adjoint au maire Baxaw Diène, mais ñoom Nogoy Ndiaye, El Hadj Guèye, El Hadj Guèye, am na waa Gële, Cheikh ki Khadim Diouf ak Assane Ngom, di nuyu ñëpp daal, di nuyu jigéenu Ndondol aussi, di leen wax ne vraiment ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di rafetlu kii bi ngeen am, xel mi ngeen am pour def mbir mu mel nii. Ñu leen ci sant, di leen gërëm, mais di sant aussi xale yu góor ak waa dëkk bi ngeen àndal pour lii am, parce que dëgg la, lii moom mairie moo ko war a na def, mais xëñ na App bi jotu leen, yéen ngeen jël seeni initiative pour def ko. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne vraiment Ndondol royukaay ngeen, parce que lii état moo ko waroon a def wala collectivité locale bi, mais yéen xaaru leen ko. Da ngeen a xam ne loo xam ne dafa jàmp, lu ngeen yittewoo, ngeen dox ci, xar ci seen tànkum tubéy ba heure bi lii am. Donc aussi maa ngi nuyu chef kii bi, chef de village bi, mais aussi maa ngi nuyu ICP yi fi tax nekk, muy bu Mexey ak bu Njakalak, mais aussi chef de district bi nekk Bambey, di wax ne vraiment lii moom lu ñu rafetlu la. Mais chef bi jóge Bambey dafa wax lu am solo, wax ne vraiment kër gu mel nii dañ waruñu koo tëj, dañu war di fa dem. Mais man dama ci yokk aussi, pour ñu dem fa aussi, il faut ñu fekk fa ñu dalal leen, man leen a dalal, parce que étude yu bari dafa montrer ne non fréquentation, maanaam ñàkk a dem ci kii bi aussi, du ci nit ñi, mais ñañu fay fekk, parce que nañ leen di dalale aussi lu ci am solo la. Loolu dafa am solo, parce que boo demee, Maguette, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax ne bon, xëy na du fépp, mais comme fii lu bees la aussi, dañ leen di ñaax yéen ñi fiy nekk, ngeen xam nu ngeen di dalale, parce que nit moom dafa doy waar ba nga xam ne bu ñëwee ñu xaawi suturaam wala niñ koy accueillir du noonu, dootul ñëwaat. Te bu xasee dal ci benn nopp rek day wasaaroo. Donc loolu sóoraale leen ko. Jërë ngeen jëf. Vraiment maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni ko Fat Faye waxee, lu am solo la. Ñun ñëpp ñoo bokk Lambaye, te élection locale yi benn fan dong la. Ëllëg dañuy àndaat di añ, añandoo, reerandoo, ku ci ne lu dal ci sa bopp dal ci keneen. Donc nañ ko rafetal. Man li may wax, dama ne monsieur le maire Sidi ak ñeneen ak ñeneen ñi bokk coalition, ñi nekk ci fépp, nañu rafetal mbir mi. Àdduna moom, Yàlla moom noppi na ba pare, noppi na ba pare. Jarul kay falu le 23 janvier ca ngoon, Yàlla bind na ko ba teg. Donc nañu rafetal. Vraiment di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li fi Sidi wax aussi nañ ko dégg. Bon, xëñ na Sidi, pour le moment ragal naa ne conseil mënatu fee am, parce que kenn mënut a conseil ci biir campagne électorale. Donc loolu lu ñu war a def avant la, mais kuy ñëw, muy yow, muy man, muy monsieur le maire, muy keneen, na xelaat ba jàppale waa Ndondol, parce que lii ñun politiciens yi ñoo ko war a na def, defuñu ko. Donc vraiment pour mu gën a rafet, première chose, acte yi kii ñëw di war a jël, miiru Ndondol ak leneen ci la bokk. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Vraiment kontaan nañu, kontaan nañu ci waa Ndondol. Jërëjëf, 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 merci beaucoup.
Ne ma jàllaleel ma ko. La cay jiitu mooy sant sëñ Abdou Lahad mi fi bàyyi ko léegi. Bi mu fi nekkee léegi dafa yàgg, xam naa waxtu wi ak ni ko Sëriñ Touba fonke woon, mu dem ci boppam. Noo ngi koy siyaar, di ko ñaanal moom sëñ Abdou Mbay Mbàkke jaaxal. Siyaar it sëñ Abdou Karim moom sëriñ Moustapha Bassirou, sëñ Abdou Hakim moom sëñ, mooy sëñ Moustapha Bassirou, ñëwal fi sëñ Mountakha mi jiite yoonu sëriñ Touba. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Lu Yàlla décidé la, jaarale ko ci population bi. Nu war a bàyyi xel loolu. Li ñu ko falan mu jeex, Yàlla dogal fi muy laata jeexee Ndondol jéggi benn jéego. Ndekete case de santé bu waree état war maire, Ndondol moom waraloo na ko état, war na ko maire ba defar ko ba pare. Ci njàmbaar gi ñu jàmbaar ak pësteef gi ñu pësteefu, xam ne lu état di def mën naa yeex, lu maire di def it mën naa yeex, ndax procédure. Yàlla jox leen xol, Yàlla jox leen ak njàmbaar, Yàlla jox leen jikko, Yàlla jox leen taxawaay ne bu ko xaalis dee def, insha Allah dinañu daananteeg sunu doole ba defal ko sunu bopp, tuddewaat ko maire, joxaat ko Lambaay. Kon ku ko tudde seex, kon ku ko tudde seex, Da nga ko tuddewaat Lambaye, ndax 2014 ak léegi Lambaye moom lañ jiital, kon da ngeen ko dellowaat Lambaye. Kon loolu cër bu rëy la. Waaye nag di ci gërëm it responsable yi fi teew, ma jëkke ko ci sama jarbaat Fay. Wax dëgg Yàlla, wax ji rafet na, jaadu na, jaar na yoon. Dari nag su ma xasee di wax, Sidi moom dal may sas ci kaw yi wax, dal may beral loxo. Na ngeen xam ne dinaa ko beral loxo. Sidi dey, dama koo gis ne ko dama laa bëgg a goreel, ndax amul lu ma la jox, te li nga gën a bëgg, Yàlla dama cee nattu, damaa xas ne Cheikh Ndiaye laay àndal te bàyyeegut li nga gën a bëgg. Ndax mbubb mu ma lay jox ak 1000 francs, 100 000 wala 100 dajul li nga yéene ci Lambaye. Ñu jox la carte Lambaye, nga liggéey sa yéene moom nga bëgg, te sama carte Yàlla nattu na ma ci. Mu yëg Sidi yëg loolu ci xolam ba def ko ne tey moom lay campagnal. Wallaay Diouf, ba ñu ma laa campagnal. Bokk gi ni nga ko fonkee ak ni nga ko yëgee laa ko yëgee. Tam loo bëgg ci man te mënu ma la ko jox, ndax damaa bañ a wor jëmm ji nu yàgg lool, muy sama mbokk, mu am ci man yaakaar lool. Mu ñëw jox ma loxo ne ma foo taxaw ma taxaw fa, loo def laa def, loo defu defuma ko. Assane Ndiaye, baal leen ma ci jëmm ji, sama doom nga am, Allah jëmmari Ndiaye, sama doom yi baay la. Am na lu ma seq ak moom ak keneen ku mën a doon. Soxna Fay bi ngay wax, yaag samay jarbaat yéen a bokk benn baay, sama jarbaat nga. Man Lambaye dama cee gëttanu, ndax fi ma toll dama leen ne maire Lambaye bi, képp ku ko gañe, am naa ci yow poire boo xam ne bokk goo xam ne wan nga ma lool, ma wan la lool ak baxaw jenn mi sama sët la, sama lépp lu nu bokk kër lat xajum ak kër ma njenn, mu rafetal ko lool, nu bokkaat geneen bokk ci suuf, mu di ko dox te kenn du xam ne, te kenn du xam sama diggante ak moom ci politique. Man Yàlla damaa sas, kon wax lu rafet, def lu rafet, jublu fu rafet rekk ma war, waaye moom rekk leen war. Rus leen, rus leen doomu aadama yi ngeen di laaj seen waaw. Kenn ku ne suñu la joxee sa waaw ba noppi, ba nga gañee maire bi, yaag say bokk doo nga fay des, ka nga gañee bokkam doo nga la fay fekk. Munoo xaj yi bokkam. Lambaye ñëpp a bokk, yéen a koy laaj. Reefoon ñëwut, Gaawaan ñëwut, Ngoy ñëwut, Lambaye rek, Lambaye rek. Kon su ngeen ko rafetalee, am ngeen ci jaamu Yàlla. Su ngeen ko ñaawalee, du tekk ko Yàlla jox, du ko jox. Man nag, wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na ci seen ab jataay, ndax aw tur daa diis, taw tur daa rëy. Lu toll nii ñu liggéey ko, def ci ni ñu war a def lépp, xam lépp, man lépp, ñu ne nañu ko tudde jenn jëmm di Seex Njaay. Kenn amul rëy ak du ma teew ca jataay ba, ndax Seex Njaay moomu ñu ko tuddee maire de Lambaye la. Waaye su ma domee maire de Lambaye it, ëllëg bu ñu ma tuddee wul Ndondal, ndax xas na fekk mu passé, mën nañu maa tudde lool. Seex Njaay du ca war a mën a doon du ca war a téye tànkam. Kon jëf ngeen jëf ju rafet. Kenn ku ne bu la neexan, bu ngeen doon def politique, kenn ku ne bu la neexan nga def sab ambulon jox ko la ko jox, ne ko dama am empêchement. Dëgg la, politicien bu ne am na empêchement, waaye ñëw ci cérémonie bi, jàkkaarloog monsieur le maire, jàkkaarloog jëf ji Ndondal jëf, jàkkaarloog li ngeen yéene, yal na Yàlla yëgal yéene ji. Li nga wax nag, Assane, loolu imaam du ko dindi, alxuraan du ko dindi, addis du ko dindi, teg bokk rafetlu na ko. Li Yàllay dogal dafa mënta ñàkk ngeen yëngutu, ndax mag ñi nee na nan bay ba xam mbaanu booyal ba xam nan bay ba xam a gën. Waaye bu ngeen tëddan seeni kër di nelaw it, bésu wat ba ka Yàlla bind dinañu ko wateel te duñ ko xam. Kon saa borom ay def ku ndungu def defab saa borom nag, booy wuti doo ko ñaawal, boo amee doo ca bew. Kenn gënut morom ma ci Lambaye, kenn amut morom ci Lambaye. Yàlla moom Lambaye moom.
Ndondal. Ngeen baal ma, ma sànni ci ay kaddu. Kaddu yi nag du mat na ma ko bëggee, waaye dinaa def du mat. Jërëjëf Gàdd, jërëjëf Gàdd. Kon ma tàmbaliwaat ko. Asalaamaaleykum mbokk yi Ndondal, asalaamaaleykum mboolem ku fi teew. Maa ngi jéem a àddu ci bis bi, te mu wóor ma ne li nekk ci xol bi ak yéene ji, làmmiñ wi du ko mën a tudd. Waaye nag naqariw ma, ndax loolu ak doomu aadama la rek. Kuy doomu aadama ku nekk noonu la sa mbir demee. Nuyoo bi maa ngi ci jiital Sama sëriñ, sama xarit, ñu ma koy présenté léegi, waaye xamuñu ne ba ma ko xamee gi mat na 10 at, muy sëriñ Abdou Lahad mi teewoon fii léegi. Yàgg naa koo xam, sama sëriñ la, maa ngi koy jiital ci nuyoo bi. Di nuyu aussi Mbàkke Mbàkke bi fii jiitu te dem, sëñ Abdou Hakim, di ci teg sama grand frère, chef de village Yankhoba, di ci teg aussi ki fi nekkal, parce que on parle de santé, ki tax ki fi nekkal, voilà, médecin chef département Bambey. Di nuyu bu baax, di gërëm association bi nga xam ne ni mooy association Ndondal bi taxawal lii te muy am lu am solo. Di nuyu jigéen ñi Ndondal, di nuyu képp koo xam ne teew nga fi, di nuyu bu baax ñi nga xam ne ni ci wàllu àddina bi nga xam ne moom laa bokk ak ñoom, te muy Sidi Diouf sama rak, di Papa Ndiaye sama rak aussi, ak seen délégation yi ngeen àndal yëpp, ku lim juum. D'abord ci li ñu mujje wax te mu am solo te Sénégal gépp di ko wax, may leen ma ma jëkk ci loolu. Loolu muy mbirum politique bi. Maa ngi dalal xelam ñëpp. Fii de xanaa ku fi dëkkut wala ku fi xamut, waaye Lambaye fii opposition mën na fi am, ay tendance mën na fi am, waaye kenn mësu fi dégg xeexe politique ci nun ñii, en tout cas du ci nun ñii moom. Te loolu ne seen xel dal. Lu adversité bi métti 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 métti, doo dégg ne Cheikh Dakar yëkkati na loxo tiibale na ko Sidi, Sidi yëkkati na loxo tiibale ko Cheikh Dakar, wala Papa Ndiaye yëkkati na loxo tiibale. Loolu du am ci àddina, mën naa ko waat Yàlla du am. Kon loolu na ci seen xel dal. Élection yi dina ñëw ak jàmm, campagne dina am ak jàmm, dina jàll ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla jox ci ki gën ci Lambaye.
Amiin.
Ku nekk ci nun ñii, Yàlla na la Yàlla defal la gën ci yow, parce que loolu lu am solo la. Mënees naa gañeb commune te du gën ci yow. Ku nekk ci nun, man de, ku nekk ci nun ñii, yéene naa la Yàlla defal la li gën ci yow. Man mii it maa ngi ko ñaanal sama bopp, Yàlla ma Yàlla defal li gën ci man. Kon loolu na féete boor. Ma ñëw ci bis bi. Yéen waa Ndondal, damay fay ñëw fan yii ab dëj Baye Cheikh Sène. Baye Cheikh Sène doon ku baax a baax a baax a baax. Saa bu ma ñëwee Ndondal, lu mu sonn sonn dina ñëw ci penc mi, wax waxam ju rafet, dellu. Kere bi mu gaañoo teew naa, seeti naa ko Thiès, jëflanteeg doomam mu jox ko. Bi ma fi ñëwee keroog laa jëkk am occasion dajeeg waa Ndondal. Keroog xamal laa leen loo xam ne ci man xamuñu koon ci man, ndax ñu bari dañuy dégg Cheikh Dakar defee ne Dakar ji wàcc leen. Loolu tam lu ma ñor la, bëgg naa loolu nit ñi denc ci bopp nit ñi. Cheikh Dakar aw tur la. Fii laa juddoo ci guy yii, yaroo ci guy yii, jàng ci école Lambaye bii, màgg. Maa leen gën a dëkk Lambaye 100 000 yoon. Dem Allemagne moom ma tàggaleeg Lambaye. Tambacounda sax ba ma fay jàngale, fii laay tëbaskee Lambaye gii. Lambaye dong laa bëgg ci sama waaye, mais nit du juddoo fenn nag di ko bañ. Turu Cheikh Dakar na génn seen bopp bii. Sama yaay ba ma koy tuddee booba dégg naa 2 at laa am. Tax man xaw ma sama yaay sax. Ba may am 3 ans la sama yaay nelaw. Kon turu Cheikh Dakar bu mu leen wàcc, Cheikh Lambaye laa tudd man. Na leer. Saa bu ma déggee nit ne man Lambaye laa dëkk, Lambaye ma ñor, sama naw gi dina la tipp, defe naa kii de xaw ma ndeysaan. Man mi yaroo ci guy Baye Moussa Mbow yii, di maamam kii, di njoowaanu foofu ci seer bi ba màgg ba toll di ma màgg ba toll nga xam ne nii man nag ma xam te Yàlla dimbal na ma fenn nag, ku ma gën a xam Lambaye amut nag. Ndax man bi ma nee tepp ñii xam nañ ko, yaa xaw ba ñoom ñii. Sama baay man la daa àndal di dem ci dëkk yépp, muy Njeng Sall, muy dëkk boo wax dëkk bi dañ fa fépp lañ daa dem maag sama baay. Ndax man la sama baay tànnan ma di ko dawalal oto bi deux chevaux bi, booba yàgg na, 1972. Maa xam Lambaye dëgg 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 avant may dugg ci politique. Kon jàppe leen ma ko dëkk Lambaye, jàppale ma ab Lambaye pire moom laa bëgg a doon.
Yaay Lambaye, Lambaye pire.
Waaw, dafa am ñuy wër naa Cheikh Dakar dëkku Dakar, dëkku Lambaye, nangam nangam, fii laa dëkk. Alors Ndondal, keroog ba ma ñëwee na naa leen dinaa leen wax loo xam ne seen gan gi nopp la.
Parce que da ngay topp Cheikh Dakar ji ba defee ne Ndakaaru laa dëkk, dëkku ma Ndakaaru, Lambaye laa dëkk. Li ciy firnde mooy ñii dem ak day xamal nañ Ami Diouf, xamal nañ yaa Astamari Diouf, xamal nañ Maguette Diouf mi ma meññ. Ñett ñii ñoo bokk ndaje Lambaye samay nopp, ñu leen di wooye le trio, la trio, le trio. Ñoom ñett ñëpp benn la ñoon, dañ daa ànd di fanaan si fii ndondal gi. Ndondal ba ma ko xamee dama ne tepp, ndondal gii ba ma ko xamee dama ne tepp. Naa leen keroog bokk na ci dëkk yi nga xam ne nii boo ko tuddee sama yaay, sama xel dem sama yaay, ndondal gi ci la bokk. Te li may wax nii bu amut, Yàlla moom xam na moom. Ndondal bokk na ci dëkk yi nga xam ne soo nee ndondal rek sama xel ne caw sama yaay. Noonu la Mbadiane nag càdd gee mel ci man itam, noonu la càdd mel ci man itam, parce que sama yaay fa la tëdd. Dafa am dëkk yoo xam ne soo ko waxee rek mu am fu mu la sànni. Sidi, ndondal gi ci la bokk. Ndondal gi soo ko dee càpp rek sama xel dem sama yaay. Keroog seen yaramu ñu bari daw nañ fii, te sama yaay itam dafay ami mbokk itam. Sama te ku ma fi tegaat nag, ku ma fi tegaat 2 at Lambaye ubbu. Sama yéene, sama yéene, sama yéene yegg na ci loo xam ne daañu ko nett li fi tey. Ci candidat yi laaj Lambaye, am na ci candidat boo xam ne dama ko woo mu ñëw, ma ne ko kaay ànd ak man ngir Yàlla ak jëm Sëriñ Tuuba. Xam nga loolu mosu nañu ko dégg fenn de. Ma ne ko boo àndee ak man, maa ngi lay waatal ci Yàlla ne dinaa la jox commune bi, ndax sama bët jël am na leneen lu muy xool loo xam ne maa ngi ñaan Sëriñ Tuuba mu indi ko. Su ko indee dinaa la jox commune bi. Wallaay wax naa ko candidat. Ci candidat yi la muy indi assuré nag du kii, du kii, parce que dama bëgg sang seen ab der. Du kii, du kii. Waaw, parce que wax lay leer. Man fi mu ne nii lu ma mën di am ci àddina, wax lu leer ma ko gënal, ndax su ma ko waxee dem ñu ne ko dem Assane Ndiaye mii la de, wala ko dem Sidi mii la de. Du Assane Ndiaye mii, du Sidi mii, mais ci biir candidat yi am na ko xam danaa ko ñëwal, te bu ñëwan maa ngi wàcc Serigne Touba, noonu laa koy defee. Su may gañe di ko jox. Moom ma Lambaye nag du ma am na ko joxe, parce que kenn ab commune kenn du ko joxe nii, waaye damay randut ndànk-ndànk, defal ko délégation de signature, muy signé ma dem, muy signé di signé, balaa 5 ans yi mat Lambaye miin ko di jox ko ko, ma dem sama yoon. Ndax commune bi nag, ngeen baal ma ak commune bi nag, ah, métti na ci man de, métti na, métti na lool. Sama poste fekkee ko, sama temps fekkee ko, te war na maa toppatoo yeneen ak yeneen ak ba ma gëjee lire livre kenn xamut kañ la, ndax commune bii rek. Waaw, kon foofu la ñuy dagg wax ji. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Li may baamtu moo di Assane Ndiaye, yow xam nga ma, xam naa la. Ku may xam fii def naa yow yaa ma gën a xam. Assane Ndiaye mi ku may xam moom gën a xam. Mas na maa dégg mu ne ñu ne Assane Ndiaye ne na si da xam ay affaire bi bëggatu ci dara. Ma ne ko bilaay moom ma xam. Samay rakk ngeen te rakkoo naa leen te nangu naa leen rakkoo. Barkeb Serigne Touba, li ma yéene sama bopp laa yéene.
Lii daw na yaram.
Wallaay, wallaay.
Lii daw na yaram.
Lambaye nañ leen ànd booloo, booloo tax a am doole. Am ay ministre, am ay directeurs yu am doole. Papa Ndiaye bi bu doon tabax kër mënu ko tabax fenn way mbootal gii. Ku fi romb daan ne bii étage am na mbootal. Man mii noonu, Sidi Diouf mii noonu, keneen noonu, keneen noonu, Moussa Mbow mii noonu. Nañ leen ànd. Bu ñuy militant féewale, bu nu seytaane féewale. Ku ci mel ni wàlla, ku ci man mel ni wàlla wéy de, maa ngi 62 at. Wax dëgg Yàlla, te lu ma amutoon lu dutuma ko am ci àddina. Kon foofu laa yemale. Bis bi neex na ma lool, parce que wax naa fi wax loo xam ne nii xam naa dugg na nit ñi. Gën nañ ma cee xam itam. Waaw, kon yàlla na fi Yàlla, yàlla na Yàlla dimbali ku fi nekk ku nekk. Saxeer mi li ñuy ñàkk bokk bokk fu ñu aw mus ñoo day jox ma ñaar loxo wala mu maslaak man.
Moom daa baax nag, as gor la.
Te noonu laa ko mën a waxee ci gars yi yëpp nag, Sëriñ Kam yeeg Sëriñ gi Ngom, et cetera, et cetera. Kon nu ñëpp benn lañu. Ku ci nekk daal yal na la Yàlla defal li gën ci yow. Wa salaam. Sëñ Yaakhoba, sëñ Yaakhoba, noo ngi lay sant bu baax. Fall.
Dañoo bëgg.
May leen chef de village mu dugg. Ñi mën a jël image nañ jël image bu baax a baax. Lii rafet na. Lii la Lambaay doon xaar ci yéen, ndax lii mooy tekki laay suñ borom jën ubbe woon jataay bi, muy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mooy leen ci diine Yàlla ji te bañ a tàqalikoo, te diine Yàlla ji mooy lii tax jullit ñi am jàmm. Waaw, seen waajur wu góor ba mu génnee àddina, maam om Cheikh Ndiaye mii, kon kii waajuram wu jigéen kër baayam ndondal la, looloo tax nga dëkk ndondal. Wëlbatikuwaat itam soxna Maguette Diouf sëy fii ci ndondal.
Man mii maa ko doxi woon ngoro ga, doomi Baay Yankhoba Fall mii moo ko takk biir kër see ne dellu leen Ndondol. Su ngeen demee ca Mandiaye Diouf, su leen mënee may jabar rek dëkk. Loolu rek lañ ci bëggoon a leeral. Ñi ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal ñi nga àndal. Baxaw Jenn itam.
Indi nañ fi benn enveloppe. Monsieur le maire Sidi Diouf indi na fi enveloppe. Monsieur moom aussi indi na fi enveloppe. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant aussi monsieur le maire, di ko wax ne ko kàddu yi am na solo. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci monsieur le maire Cheikh Ndiaye.
Ak docteur Ndiaye, docteur Ndiaye ndax ñaka la.
Di sant aussi monsieur le maire Sidi Diouf, monsieur Abdou Sène Ndiaye moom aussi ñëwul, mais yabal na fi délégation bañ indi fi benn enveloppe. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ak suñu frère Mor Fassa Ndiaye ceeb, nga xam ne Ndondol moom ndondalu Mor Fassa la, parce que vraiment depuis bi association bi taxawee ba léegi, ñoo ngi Mor Fassa, lépp loo xam ne dañ koy def da ciy joxe participation. Comme ñëwul tey, dafa am empêchement, mais ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant bu baax docteur Ndiaye bu Njakalak, moom aussi gis nañ taxawaayam. Di leen sant bu baax a baax. Maguette moom kenn du ko sant, ndax lii moom yëfama, ndax lii ñuy wax lépp moom lañ koy waxal. Kon ki nga xam ne moo fi nekk, moom lañ leen di présenter, muy docteur Ibrahima Ngom comme docteur.
Tuuti ñu dalal docteur benn wax rek. Auzu billahi mina seytaani rajim. Kon da ngeen di àndandoo ne docteur dalal jàmm. Kuñ mas ne dalal jàmm nga dal ak jàmm, dalal jàmm. Kuñ mas ne dalal jàmm nga dal ak jàmm, dalal jàmm. Docteur dalal jàmm. Kuñ mas ne dalal jàmm nga dal ak jàmm, dalal jàmm.
Docteur dalal jàmm. Kuñ mas ne dalal jàmm nga dal ak jàmm. Docteur dalal jàmm.
Merci beaucoup.
Docteur dalal jàmm.
Merci beaucoup suñu yaay mère Satou Diouf. Vraiment yow tamit gis nañ sa engagement bu baax a baax ci dëkk bi. Merci beaucoup. Kon.
Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum mbokki dëkk bi. Asalaamaaleykum mbokki Ndondol. Ñu ngi leen di nuyu ci turu borom dëkk bi, Baye Yankoba Diouf, Baye Yankoba Fall, di ko wax ñu ngi koy nuyu bu wér. Maanaam xëy na kàddu gi, waaw, dafa nekk kàddu goo xam ne lu ñu mënta ñàkk a jël la, ndax boo ko dee jël ci say kilifa dina am nu muy demee. Waaye nag ñu ngi koy jéglu bu baax a baax. Ci loolu itam dañuy sant suñuy kilifa yi nga xam ne ñoom lañ fi àndal, ñuy samay wayjur, ma ànd ak ñoom jóge fa ñu dëkk, ñu nekk nee ci ginnaaw. Di jiitalit ci nuyo bi suñu kilifa yi docteur yi ñu fi nekkal, lu ci mel ni monsieur Thiaré nga xam ne moo jóge fële ca Bambey. Waaye it di nuyu soxna Maguette mi nga xam ne suñu ñëw fii ci moom la jaar. Kon moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko wax lépp loo xamante ne ni xëy na moo tax mu indi ñu fi, ci kàttanu Yàlla dinañ ci def suñ kéem kàttan. Lii dafa doon loo xam ne maanaam dara amut fayam ci dëkk, ndax luy wàllu santé xëy na tubranke woon na ci dëkk bi, waaye nag comme suñ borom dogal na mu am fi tey, lépp loo xamante ni lu mu laaj la te suñ borom teg ñu fi, dinañu ko doxal ci kàttanu Yàlla. Ñu ngi nuyu suñu responsable politique yi nga xam ne ñoo fi nekk, lu ci mel ni monsieur le maire, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu itam suñu jawriñ ji toog, nañu Yàlla baal, dañu fi xaw a sori nag, moo tax duñu xam bu baax tur yi nga xam ne ñoo fi féete, ndax dañu dëkk Réfane. Waaw, kon monsieur Sidi Diouf, ñu ngi lay nuyu. Sëñ Assane, docteur Assane, yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax. Coordinatrice Pastef Fatou Faye, moom tamit ñu ngi koy nuyu. Di leen wax itam lii nga xam ne xëy na moo ñu fi indi, lépp loo leen ci jàppale dëkk bi rek xeeb nañu ko, ndax dafa nekk loo xam ne maanaam lu am solo la ci dëkk, muy bërëbu fajukaay. Li ñu wax ci xëy na maanaam ñi nga xam ne dañuy jéggi di dem feneen, doomu aadama bu ci nekk am nga droit dem faju ji fa nga xamante ni fa la sa yaakaar nekk, ndax kenn ku ci ne fa ngay fajoo ji te am fa yaakaar, sañ nga faa dem fajoo ji fa. Waaye nag Bu ñu suñ borom indee fii itam, lépp loo xam ne buñ ko defee dina tax ñu dab seen bànneex, ñun dinañu ko def ci kàttanu Yàlla. Ndax la ñu waxtaanoon ak Mamor, muy ñun métier bi ñu ñor, bu ñu doon liggéey te duñ jot benn dërëm it, dinañu liggéey. Ndax liggéey ci wàllu wér-gu-yaram, yaakaar nañ ne leneen lu jiitu alal a ngi ci, muy ut ci Yàlla. Te ci loolee ñun la ñu fas yéenee dox, ci la ñu fas yéenee ànd ak waa dëkk bi itam. Xëy na maanaam ñun dañoo doon ay tuut tànk, waaye nag tekkiwul ne li ñu war xamuñu ko. Xam nañ bu baax la nga xam ne moom la ñu yaakaar ne moom la ñu war a def, te ci kàttanu Yàlla dinañ ko def. Kon ñu ngi jéeglu bu baax ci kàddu yu sooxe yi, da di dañoo nekk ak suñuy kilifa rek, maanaam nañu ko bëggee ak nañu koy mënee du doon benn. Ndax boo toogee ak ay say kilifa, la nga war a wax, maanaam sa xel mën na caa génn sax ba nga toog soo ko fàttalikuwaat. Kon ñu ngi jéglu bu baax tey wàcce foofu kàddu gi, di leen wax ne leen lépp loo leen di séentu ci dëkk bi, dinañ ko ànd ak yéen ba mu mat sëkk ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Nañ dem kër Bass Ndiarème Diouf. Allo.
Bu génnee mën nañoo dem kër Bass Ndiarème Diouf. Monsieur Sidi Diouf ak délégation bi ñu àndal aussi, bu génnee mën nañoo dem kër Yaa Babou Gueye, monsieur le maire.
Vraiment, budget bi gën a rëy, waaw, budget bi rëy yokk. Voilà. Ah, vas-y. Ah, vraiment, poste la ñu yor, ah. Ah oui. Ici, c'est la salle d'hospitalisation, quoi. Voilà. Ouais, c'est ça. Effectivement. Voilà. Effectivement. Voilà. Ok. Voilà. Ok. Ok.
Waaw. Voilà, c'est ça. Moom la wax léegi, moom la Mamadou di wax. Mu ngi ñaan ci yéen ngeen dem kër ga ba xiwul ba noppi, wax na ma ko ñaari yoon.
Waaw, parce que defar nañ ay.
Waaw, dégg nga ko. Dëkk bi daal, li ma la ko waxee woon rek, sab dëkk yaa ko moom, luñ fi def it seen yi defal yow lañ ko defal. Waaw, lii moom dénk naa la ko. Waaw, ay jeunes yi, xale yi ndaw ñoo ko créé.
Waaw, Rek déjà semaine bi lañ ko jënd.
Set yi kay moom dina ko jege moom. 7 millions yi kay dina ko jege moom, waaw.
Cant gi ñu leen di sant moom, defe naa ne dina am ab tàmbali waaye du am ab yemu, ndax taaral ngeen bés bi, taxawaay bi rafet na. Ni ma ko waxee léegi nag ci samay kàddu ci biir gan ñi, noonu rek laa koy waxewaat, mooy que ni Yàlla dimbali nañu Ndondol moom. Yàlla dimbali nañu Ndondol moom, ndeke jekk seen ab taxawaay nii rek la mas a demee. Mooy que ni dëkk bi, tund wi ñëpp benn ab seere lan am ci ñoom, mooy bëgg seen bopp, bëgg seen ab dëkk, te itam lépp loo xam ne lu war ci seen ab dëkk la, duñ ci xaar ma Sàmba, duñ.
Sell ci nuyoo yi muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dafa mel ni ca suba ba tey ñu ngi fi, waaye xam naa ne président, li nga wax sof ci ay kàddu dina jafe trop, parce que daanaka li ëpp ci li ma bëggoon a wax, daanaka yow waxal nga ma ko. Waaye nag dafa am rek loo xam ne yow mën nga koo wiir-wiiral, waaye man duma ko wiir-wiiral, dama ciy jaar. Waaw, la ma waxoon ca pénc ma tamit laay waxaat. Ñun ñëpp xam nañ ne jigéen ñi Ñoo volontaire xam ne kenn ku nekk ci ñoom jàng ñoo ëpp lu ñuy tawat, ndax kenn ku ne xam na ne jigéen bu tolloo diggante rek dañ naan jigéen ñi wérul, jigéen ju wérul. Jegam jigéen ju wérul la ñuy wax nag, kenn ku ne xam na ne la ca war ci toppatoo ak saytu ak visite ya ak la ca war lépp ba ba muy am gone. Ñun ñii ñëpp, man mii am naa doom joo xam ne ci gottob Lambaay ba la juddoo, ci gottob Lambaay bii, saret bi day daw ba ci yàgg mu wàcc, juddoo fa. Est-ce que loolu ku dem ba Yàlla dogal nga am lu mel nii, war nga koo bàyyi dem di wuti leneen wala ngay faju ji feneen? Man foofu laay waxee ngir Yàlla. Soxna yi, li ma bëgg rek mooy nañ xam li ñu am te ñu gën a góorgóorlu. Def nañ ci suñu xaalis, nañu fexe ba nag di ci fajoo. Ku ñëw, docteur bi bu la mënee faj dina la faj, ni ko président waxee. Su la mënul faj, ay kilifaam li ñu ko wax mooy lan? Demal Mexe, demal Mexe, loolu lañ wax, loolu lañu rek, loolu lañ ko wax. Bu mu fi ñëw mukk nag problème am.
Du wone tolluwaay, waaye dafa am lu oustaz wax muy gone yi nan dem jàngi. Ñu bëgg a soññ gone yi ci njariñul jàng, waaye bëgg a wax ak jigéen ñi ci liggéey bi, ndax lu baax foo ko fekk ña tayle seen bakkan ba mu baax, am na ñeneen ñuy taxaw ca wet ga fas yéene tayle seen bakkan ci mu yàqu. Moo tax lam war a jaral ña koy yàq, ña fexe ba mu baax da leen a war a jaral lu ko ëpp. Te fi jamono toll, soo sosee lu baax te joxoo ko sag jot ak sa yitte, saay-saay day jaar ci suuf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokk yi fi teew yépp rek, te di leen ñaanal tawféex bu baax a baax a baax. Xam naa nag di jéglu ci kàddu yi ñuy yëkkati sax, xëy na ndaje bee ko laaj rek, waaye li fi mat na wax yépp rek, defe naa ne sunu bokk yi ñu jiitu wax nañ lépp. Allo. Te xëy na di dégg turu Ànd Taxaw Ndondol, Ànd Taxaw Ndondol. Ñu bëgg leen leeral tey jii lan mooy Ànd Taxaw Ndondol, ba ku fi nekk boo fi jógee rek, defe naa ne boo demee di nga dañ ak réer ci lan mooy Ànd Taxaw Ndondol. Ànd Taxaw Ndondol nag, dëgg la, waa ay doomi Ndondol ñoo ko sos, wante nag li tax ñu ciy leeral rek mooy dëkk bi ñu dëkk, defe naa ne dëkk bu Yàlla def ab dayo la, muy maanaam ni ko ma tekkee mooy dëkk bu rëy la, dëkk bu tamit bu am population tamit bu baree baree bari car macha Allah. Wante nag lii ñu taxawal nag ba tey ñu agsi fii, nan xam ne nag tey ji buñ xaajan Ndondol ñetti xaaj, nan xam ne benn bi rek daanaka moom ngeen dégg ñuy wax Ànd Taxaw Ndondol. Benn xaaj boobu muy ñooy def weer wu ne ñu jël 200 dugal ko ci dëkk bi.
Ndondol di ko présenté, ndax def na lu rëy, def na loo xam ne kenn ku ne ñi dëkku Ndondol sax teg nañ ci seen bët, n'est-ce pas? Kon su ko defee, ñi composé association bi ñu ngi toll ci 150 personnes. Loolu soo ko génnee ci Ndondol, lu ndaw a ndaw a ndaw la. 150 personnes mooy 150 ci olof. Kon loolu soo ko génnee ci Ndondol, lu néew a néew a néew na. Am na nag ay jigéen yoo xam ne ñoo participer ànd góor ñi, te li ñuy def mooy jënd nañ carte membre, weer wu dee ñu yëkkati 200 dugal ko ci keesu Ànd Taxaw Ndondol. Keesu Ànd Taxaw Ndondol nag taxawut kenn ku dul Ndondol.
Di am cant yi ñu leen di sant yéen jigéen ñi rek. Daam nee na sant na leen bu baax a baax a baax, comme ni ko waa ji waxee rek. Ñoom itam daam jigéen ñi toog ñëpp ñoo ma yónni. Nee nañu dooley jën ndox, peccam liir bul neexee ndeyam a jàpp ca wagg ya.
Ñoom li ñu ngeen di wax ci ñoom yëpp, ci yéen ñii di seen doom yi la ne. Yéen a baax, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm. Yàlla mi am jàmm, Yàlla na leen may jàmm. Jigéen ñi nee nañu seeni doom ngeen yoo xam ne nii am ngeen, am nañ yaakaar ci yéen. Seen yaakaar jooj ñoo am, Yàlla bu mu tas ci yéen. Dëkk bi am ko ci, Yàlla bu mu tas. Seen yéen ci dëkk bi, Yàlla bu mu tas. Wax ji moom mën naa gàtt ndax toogaay bi yàgg na. Kon nañu ñaan Yàlla sun Borom def lépp di jàmm. Man góor gi Sekk rek a ma gën a jumal nag. Man góor gi Sekk li mu wax fii lépp tey, wax dëgg Yàlla jumal na ma. Kon tàllal leen loxo. TV gi kenn du yéen. Yéen Lambaye TV yéen a ko yor. Yéen Lambaye TV, yàlla na ngeen am jàmm. Yéen Lambaye TV, lu ngeen nit yàlla na leer. Yéen yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ndondal kontaan na ci yéen, réew mi kontaan na ci yéen, àddina kontaan na ci yéen. Yéen waa Lambaye TV daal, yéen daal am leen jàmm. Yal na leen Yàlla ak seen Thierno Diouf Lambaye dolli jàmm ci barke Borom Touba. Maa ngi jégalu. Waaw, voilà. Waaw, man de sam soj yokku na.